Am benn bis nit bàyyi ak juróom ba mu ruur ci toolub jàmbur ci ak guddi ba yàq fa lu bare bare. Ba mu yàqee lu ëpp ca mbay ma nag, ñu xëy di àtte wu si ci yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Bu ñëwee, borom mbay mi ne ko: man de damaa bay sama mbay ba mu toll ci war a ñor, te moom rek laa yaakaaroon a dunde. Kii bàyyi ak juróom ci guddi gi mu ñëw ba yàq mbay mépp. Loolu nag moom lañ bëgg yow mi yonent bi Yàlla bi nga atteel nu ko ba xam nan laay def ba jot sama àq. Te saase Daawuda atte ba mu ci joxe mooy ni kon borom mbay mi dañ koy jox jur gi. Léegi ginnaaw jur gi, borom jur gi yàq na mbayum jàmbur, te mbay mi moom rek la borom yaakaaroon pour wàcce dunde, kon dañuy nangu jur gi jox ko borom mbay mi. Léegi loolu mooy àtte bi, daal di nangu jur ga jox ko borom mbay mi ne ko demal ak moom. Bañ génnee fekk Suleymaan mii doom ji ci bunt bi, mu laaj leen ana nu ko sama baay àtte. Ñu leeral ko àtte boobu yi, mun leen: man de bu fekkoon ne maa toog ci jotaay bi mu toog ni mu ko àtte, du ma ko ne àtte. Bañ waxee wax ja moom àgg ci Daawuda, mu laaj, mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: maa ngi lay ñaan ci àq njural gi ma la jur ak àq yonente bii ma doon, nga wax ma bu fekkoon ni yow yaa fi toog di àtte, nan nga koy àtte? Suleymaan ne ko: bu fekkoon man maay àtte, damay fab jur gi jox ko borom mbay feeg at, te borom jur gi nga xamante ne moom la ak juram yàq mbayum jàmbur, ñu jox ko mbay mi mu di ko yëwee na laat feeg at. Nag lu fi jur gi jur ak njariñ la ca bo li ci waroon a am rek, borom mbay mi fab ko jariñoo ko, te borom jur gi bu defaree mbay mi ba mu àgg fa fu mel ni fa ko ak juróom yàqe woon, léegi ñu fabaat jur gi delloo si ko borom mbay mi, te borom mbay mi delluwaat ci ab toolam. Man atte boobu laa ci am. Léegi Daawuda daal ne ko: atte boobu nga atte moo gën a jub atte bi ma atte woon. Loolu yi moo tax Yàlla wax ci Alquran ni fa fahamnaaha Suleymaan. Atte bi ñoom ñaar ñoo ko seqoon, waaye la cay ak dégg gu rafet Suleymaan laa ko jox. Daa cay teg nag ne wa kullan aataynaa hukman wa ilma. Daan ñoom ñaar ñëpp nag kenn ku ci ne am nga ab atte, kenn ku ci ne am nga xam-xam, waaye atte bu jub bi ci mbay moom yi dal Suleymaan laa ko feeñalal. Loolu yi mooy li doxoon diggante Suleymaan ak Daawuda ca atte ba ci jamono bi Suleymaan di doon gone. Biñ demee nag ba Daawuda war a toll ci ak mujjam di tànn ku ko wuutu ci nguur gi, ni mu tànne woon Suleymaan ak fan la jaar ba tànn ko ak nan la ko tànne ak xew-xew ya ca xew, moom la ñuy bëgg a nettali nii. Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ni Yàlla tabaraka wa taala dafa wàccee ab téere ci asamaan, wàccee ko ci Daawuda. Téere ba ñu kaste ko, lu mat 13 masala nekk ca. Yàlla wax yu Daawuda ni ko: laajal sa doom ji Suleymaan lii nekk ci biir téere bi, bu fekkee laaj nga ko ko mu tontu la masala yi ci nekk, kon mooy ki la war a wutu sa gannaaw. Daawuda dal di woolu 70 boroom xam-xam, woo 70 jaamukati Yàlla, indi Suleymaan mu toog ci seen kanam. Daawuda daal di wax Suleymaan ni ko: yow sama doom de, Yàlla dafa wàccee ci man ab téere boo xamante ni ay masala da cee nekk, mu digal ma ma laaj la masala yooyu, bu fekkee tontu nga ko yaa ma war a wóotu ci sama gannaaw. Nee na Suleymaan ni ko: laajal li nga bëgg a laaj, wa ma tawfiqiya illa billah, ndax man te ci Yàlla rek laa sukkandikoo, bu Yàlla dogalee ma tontu ko Yàlla, bu ma ko tontu wut it Yàlla, sama yoon nekk, waaye nag laajal. Mu ni ko 12 laaj yi mooy yii ma lay bëgg a wax. Ba ci jëkk mooy ana lan moo gën a jege ci yëf yi, mbir mi gën a jege ci nit ñi mum doon, mbir mi gën a sori nit ñi ana mum doon, ana yëf yi lan moo ci gën a wéttaliku ak lan moo ci gën a wéet, ak lan moo gën a rafet ci mbiri àdduna yi ak lan moo ci gën a ñaaw, ak lan moo gën a néew ci mbir yi ak lan moo ci ëpp, ak ñaar yi nga xamante ne ñuy taxaw lañ, ñaari way taxaw lañ duñ toog ba mukk, ak ñaar yi nga xamante ne dañuy dox duñ taxaw ba mukk, ak ñaar yi nga xamante ne dañoo société séddoo mbir ca digg ba rek kenn kenn ëppalewut sa morom, ñaar yooyu ñan la, ak ñaar yi nga xamante ne dañoo bañante bañante goo xam ne duñ dëppoo ba mukk, ak mbir mi nga xam ni bu fekkee ni nit ki jàpp na ca mujj ga ak xéewal lay doon akuk cant.
Ak lan mooy mbir mi nga xamante ne bu ca nit ka jàppee jaar ca, fokk rek dina am lu ko naqari ci mujj? Yonent Yàlla Suleymaan daal di tontu laaj yooyu ko Daawuda laaj, mu tontu ko ni ko mbir mi gën a jege ci mbir yi mooy alaaxira, mbir mi gën a sori ci mbir yi mooy lu la faat ci àdduna, li gën a wétliku mooy yaram wu amug ruux, li gën a wéet ci àdduna mooy yaram wu ak ruu nekkut, li gën a rafet ci mbir yi mooy ngëm ci ginnaaw kéefër, ci ginnaaw weddi, li gën a bon ci yëf yi mooy ak weddi ci ginnaaw ngëm, li gën a néew ci yëf yi mooy yaqin, am kóolute, am yaqin ci mbir, li gën a bari ci mbir yi mooy sikki sàkk. Ñaar yi nga xamante ne dañoo taxaw te duñ toog bu mukk mooy asamaan ak suuf. Ñaar yi nga xamante ne dañuy dox te duñ taxaw bu mukk mooy weer ak jant. Mu ne ko ñaar yi nga xamante ne dañoo société, kenn ëppalewul sa morom, ñu séddoo ko ca digg ba, mooy guddeeg bëccëg. Ñaari way bañante yi nga xamante ne kenn ku ne dangaa bañ sa morom, muy dund mooy dund ak dee. Mu ne ko mbir mi nga xam ne nag bu fekkee nit jaar na ca dana sant ak mujjam mooy lewet fa nga mere, boo meree nga jëfandikoo ci ak lewet. Mbir mi nga xamante ne ku ca jaar mujj ga dana ca am lu ko naqari mooy ëppal ci biirum mer. Bi nga xamante ne Suleymaan tontu na tontu yooyu yëpp it, ñu door a fab téere ba dindi kaste gañ ko kaste woon. Bañ ko xoolee gis ni mboolem tontu yi mu ca tontu rek noonu la wàcce nekk ci biir téere boobu, na mu wàcce jóge ci Yàlla rek noonu la ko tontoo. Nee na boroom xam-xam yëpp ak labbe yi daal di daje ni ko nag duñ d'accord agun te du dañ koo jox benn laaj suñ laaj bopp, bu fekkee tontu na ko daal dana mën a doon sa wóotaat ci sa gannaaw, waaye bu ko tontuwul nag dañ ci d'accord, kon ñun ñëpp ñooy tànn rek ku nu neex ñu teg ko. Nee na mu ne leen laaj leen li ngeen bëgg, ndax man de ci Yàlla rek laa sukkandiku. Suleymaan wax leen loolu. Ñu ne Suleymaan, ana lan mooy li nga xam ni bu yëwénee ci nit ki lépp nit ki dana yëwén, waaye bu ca yàqoo lépp nit ki dana yàqu, loolu mooy lan? Suleymaan di leen loolu mooy xol. Ab xol mooy li nga xamante ne bu baaxee ci nit léppam baax, bu bonee léppam bon. Bi mu tontee tontu loolu nag, Daawuda alayhi salaam daal di yéeg mimbar bi, daal di sant Yàlla, tagg ko, daal di leen wax ni leen nag Yàlla kat digal na ma ma wuutal fi Suleymaan gannaaw bu ma faatu. Kon atte boobu mooy atte bi jóge ci Yàlla te mooy li war a dox. Nee na waa Banu Israël yëpp daal di coow, loolu doon coow lu bari bari ci ñoom. Ñu daal di wax ni ngóor soo xamante ni bëkk démb Njaay la fi juddu, ñi ko mag fuufa ngi fi, ñi ko gën fuufa ngi fi, ñi ko ëpp xam-xam a ngi fi, daal waru fee mën a toog di doon buur gannaaw bu fi Daawuda jógee. Loolu daal warta mën a nekk. Biñ defee loolu ba coow li bari, Daawuda woo leen ñoom ñëpp, dajale borom xam-xam ya ak encadrement gouvernement bi ñëpp, ni leen gis naa ni li ma def, li ma sama borom digal ma wax ko, dafa mel ni da ngeen ci àndut. Waaye léegi kon tegtal bi ma leen di joxaat mooy da ngeen di indi kenn ku ne yat waa nga daan yor, seeni yat da ngeen koy indi. Buñ ko indee jëmbat ko fii, bu bët setee ku ci aw yatam sëq am ay xob rek, kooki mooy ki ma war a wutu. Ñu daal di d'accord ci àtte boobu, kenn ku ne indi aw yat, Suleymaan indi aw yatam, ñu fab ko jëmbat ko fenn, daal di fab ay borom xam-xam ñu aar ko, kenn bañ faa jaar ba bët set. Bañ xëyee gis ni ñoom ñëpp seeni yat dafa continuer di doon yat, waaye yatu Suleymaan moom dafa daal di soppi ko ak garab sëq am ay car. Léegi mu daal di leen àtte bi mooy àtte bi Yàlla àtte ci yéen, ndax lim def mooy ni moo ma war a wuutu sama gannaaw. Loolu nag ba mu ko defee, Banu Israël gépp door a d'accord ci Suleymaan war a wuutu baayam Daawuda alayhi salaam. Ginnaaw bi loolu yi amee, Daawuda déclaré ne Suleymaan moo koy wuutu. Suleymaan dafa daal di takk soxna, daal di dem nëbbu ji nag, bañ a jaxasoog nit ñi, daal di continuer rek di sàkku xam-xam, continuer it di jaamu Yàlla, nekk ci loolu yi ba benn bi soxnaam ne ko waaw, man de awma dara lu ma naqari ci yow, sa jikko yëpp jikko yu rafet la, ku la ëpp xam-xam it xaw ma, waaye nag am na benn jikko rek, benn jikko rek laa gis ci yow boo xam neexuma, muy dangaa amut alal. Ñàkk alal gii daal, coono dund gi ñuy coono daal moom rek moo ma naqari ci yow. Moo tee nga woon saa boo xëyee nga dugg ci marché bi di fa sàkku wërsëg, ndax mën naa am nga daje faak loolu Yàlla wërsëgale, waaye di sàkku rek di jàng ka jaamu Yàlla rek, loolu te dafa metti.
Suleymaan ne ko: man de wax dëgg awma benn métier bu ma xam, awma benn liggéey bu ma xam bu dul lii may def muy njàng mi, waaye nag bu subaa ma def ma seet ba xam. Te suba sa mu dem ci marché ba, ba mu demee liggéey buñ ko won rek du man booba, mu làmbatu xeeti liggéey yu bare bari mu làmb ko, waaye benn ci bu mën a dajal bu man rek amul. Ba mu ñibbisee indi loxoy kese. Bésu ñaareel ba soxna si ni ko da ngay làmbi wetu géej ga ba xam. Mu dem ci géej ga ca tefes ga, gis fa ab rëbbkat buy rëbb, mu ñaan ko ne ko ndax mën naa laa jàppale dimbale la ci lii ngay rëbb, bu ko defee saa bu ma ànd ak yow ba ngoon jot nga jox ma dara. Mu ne ko waaw. Rëbbkat bi ne ko waaw, loolu mën naa cee ànd ak yow. Suleymaan continué di ko dimbale ba mu rëbb ba ngoon, rëbb bi fab ñaari jën jox ko. Suleymaan jël ñaari jën yooyu daal di sant Yàlla. Ba mu xottee biiru benn jën ba, mu fekk ca ab jaaro ca biir jën wa. Mu fab jaaro boobu yi daal koy sol. Ba mu ko solee mu mel ni sirru nguur gépp dafa nekk ci jaaro boobu yi. Ba mu ñëwee indil ñaari jën yi soxnaam, soxna si bég ci lool. Bi mu solee jaaro bi rek, njanaaw yeeg ngelaw leeg lépp Yàlla tàggatal ko ñu ñëw rek daal di ñëw nekk ci wetam, wër ko daj ko, wër ko daj ko kap. Ci biir loolu bi mu solee jaaro bi it Yàlla daal koy xamal làmmiñi njanaaw yi, li picc yi sab lépp mu di ko xam. Foofee fa la waxee ni: yaa ayyuha nnaasu ullimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay. Loolu la Yàlla jubloo junj ci Alxuraan di wax ni Suleymaan ba mu doon ne Daawuda dafa wax ni xamal nañ ñu làkk picc yi te lenn lu ne am may nañ ñu ko. Bi mu defee loolu yi nag, mboolem tëyu gi daan am ci buur yi lépp daal di daje ci moom, nit ñi daal di am ci moom cofeel nga xamante ne ak nguuram foofu la tàmbalee. Bi bàyyam faatoo mu ànd ak soxna soosi daal di dem ci dëkk ba ñuy wax Istaxr. Mu ni faatu Daawuda ak nam demee. Ku ñuy wax Cheikh Abu Sayid dafa wax ne dégg naa ci Cheikh Abu Omar al-Farabi mu wax ne Daawuda alayhi salaam da daan def su demee bay bëgg a tëdd, dafa am benn jëbeer kenn ci jaam yi koo xamante ni mooy tëj bunti kër gépp, dajale caabi yëpp andil ko ko, mu teg ko ci ron ngegenaayam, doora continuer di def ab dogam ci jaamu Yàlla, bu noppee tëdd nelaw ci kaw caabi yooyu. Benn bis ñu tëj bunti kër gépp andil ko caabi yi, moom ma daan indi caabi ji mu daal di dem di nelawi. Ba muy dem di nelawi gis benn waay bu taxaw ci digg kër gi. Moom jigéen jooju mu wax waaja ne ko waaw, ana lu la dugal ci kër gi, ndax borom kër gi de ko fiir la, na nga moytu nag, ndax man la digal ma dajale caabi yëpp tëj ko yët ko ko, te booba jàpp na ni ñëpp tëri na, kon nag na nga moytu. Kooka ne ko man maay ki nga xam ni danaa tàbbi këri buur yi ci lu dul ñu dem a jox seen ndigal, man maay tàbbi ci këri buur yi ci lu dul may sàkku ndigal ci ñoom. Bi jëbër bi di wax ak jëmm jooji loolu yi, Daawuda dégg waxante wa, te booba mi ngi woon ci mihrab bi taxaw di julli. Bi mu déggee wax jooju rek la daal di tiit, daal di lox, daal di wax jigéen ji ne ko andil ma kooku di wax. Jigéen ji ànd ak kooka ba ñëw. Daawuda ne ko ana lu la dugal ci kër gi ci waxtu wi ci lu dul ngay am benn autorisation te kenn digalu la ko. Jëmm ja tontu ko ne ko man mi maay dugg ci këri buur yi ci lu dul may sàkku ndigal, ci lu dul may am ci ndigal ci ñoom it. Daawuda xelam dellu si, mu ne ko kon yow ay malakul mawt. Jëmm ja ne ko waaw, man mii maay malakul mawt. Mu ne ko waaw, dangaa ñëw di siyaare si wala dangaa ñëw di jël si ruu bi? Mu ne ko damaa ñëw di jël si ruu bi. Daawuda ni ko waaw, mënu woon a yebal ay ndaw ñu leeraloon ma ko, bu ko defee ma mën a préparer de jékki ngay ak da ngay jékki-jékki bette ma nii rek. Waa ji ne ko yebal naa fi ay ndaw yu bare bare bare, waaye yaa leen seetluwut. Mu ne ko ana ñoo fi mas a yebal? Mu ne ko ana sa baay, ndax ana sa baay ma tuddoon Aïcha, ana sa yaay, ana sa mbokk diw, ana sa dëkkandoo bi dëkkoon fii tudd diw, ana diw, ana diw. Mu ne ko ñoo ñëpp faatu na. Mu ne ko xanaa xamoon ne ñoom ñooñu samay ndaw lañ yoo xamante ne dama leen yónni woon ci yow te tur bi ci yow la jëm si woon, te xanaa xamoon ne tur bi buñ jàllee ci yow la jëm si. Nee na loolu yi la malakul mawti waxante ak Daawuda door a jël ak room. Nee na loolu ci maxnaa moom yi ci la Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu di waxe ni nit de du dañ di tàgge di tàgge di tàgge Ba bis mu doon kañuy tàgge moom. Loolu yi la benn woykat wax ne: wa iza xamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu. Mooy saa boo yanoo ab néew jëme ko ca bàmmeel yi day, na nga xam ne ginnaaw néew boobu ku ñuy yanu ngay doon, yow moomu di yanu. Wa iza wulita umura qawmin muddatan fa'lam bi annaka anhum ma'zulu. Saa buñ la falee nga jiite aw nit ab diirit, na nga xam ne ginnaaw bu diir boobu bii ñu la war a far jaxee di fokk ku ñuy folli ngay doon. Nee na gannaaw bu mu faatoo, loolu yi ci la Yàlla waxee ni wa warisa Suleymaanu Daawuda, yaani nubuwatahu. Nee na nag Suleymaan daal di donn Daawuda, mooy donn na nubuwa ga, doon ab yonant, donn na xikma ba, doon ab xakim, donn na xam-xam ba woon ca moom, doon aalim, donn na mulk, nguur ga newoon ci moom it, doon al malik. Te booba Suleymaan ku bari woon ay doom la, amoon na ci, maanaam Daawuda ku bari woon ay doom la, amoon na ci ay doom lu mat 19 doom. Waaye moom mii la Yàlla def mu war a wuutu baayam, ndax moo doon xam-xam ba, doon xikma ba, doon nubuwa ga. Ki ñu wax Muqaatil wax na ne Suleymaan moo gënoon a mage sax baayam ak nguur, moo ëppale woon baayam ak nguur ginnaaw bu mu toogee, waaye nag moo ko dàqoon a àtte it. Waaye ci biir loolu nag Daawuda mi doonoon baayam moo ko gënoon a tar ak jaamu Yàlla. Nee na Daawuda jamono bi ko Yàlla jox nguur gi mi ngi toll ci 13 at. Wax na ne Daawuda jamono bi muy doon buur am 13 at yooyu mi ngi yëlifoon di tàmbalee ci Saam ba dëkk ba ñuy wax Istaxar. Waaye am na ci borom xam-xam ñu wax ni Daawud Suleymaan ak nguuram yaatu woon na ba adduna bépp moo ko yëlifoon. Ki ñuy wax Mujaahid jële na ci Ibnu Abbas mu wax ni buur yi masa moom adduna bépp ñeent lañ: ñaar ñi ay jullit lañu, ñaar ñi ay yéefar lañu. Ñaari jullit yi masa yilif adduna bépp mooy Suleymaan ak Zul Qarnayn. Ñaari yéefar yi masa yilif adduna bépp mooy Namroos ibnu Kanaan ak kañuy wax Baxtansar. Melow Suleymaan, Wahb ibnu Munabbih ak Kaabul Ahbaar dañoo wax ne Suleymaan di ku xees la woon, ku amoon yaram la woon, ku leer la woon, ku taaru la woon, ku bari kawar la woon. Jamono bu ne it yére yu weex la daan sol. Ku daan toroxlu la moom Suleymaan, ku daan jaxasoo la ak miskin yi di toog ak ñoom. Buñ ko masaan di wax loolu it day wax ni miskin gu toog ak ay miskin rek laa. Nee na Suleymaan moom it jamono bi baayam di nekk ci biir di dund, muy sul Daawuda, daana diisoog moom ci mbir yu baree bari, ànd ak li muy doon doon ko ne nag. Waaye nag ci biir loolu lépp dafa yoroon xel mu gudd, mu yaatu, am xam-xam bu baree bare bare. Moo tax baayam daan diisoog moom ci mbir yu bari, di waxtaan ak moom ci mbir yu baree bare bare. Yàlla li mu jagleel Suleymaan ci ak nguuram ci ay xeeti may ak xeeti daraja, ci lay waxee ni: wala qad aataynaa Daawuda wa Suleymaana ilma wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin. Moom Yàlla dafa wax ci Alquran ni may naa Daawuda ak Suleymaan xam-xam. Ñu wax ni sant nañu Yàlla mi nga xam ne moo nu gënal ci kaw ñu bari ci ay jaamam yi doon ay jullit. Suleymaan ñaanoon na Yàlla ne ko: rabbi xfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Yàlla nag ma jéggal te may ma nguur goo xam ne du yàlla du ñeel kenn sama gannaaw, ndax yow di yeewee may waa kon bi nga xam ne lu ko neex dana ko mën na ko maye. Ñaan googu mu ñaan, Yàlla wuyu ñaanam googu, teral ko, may ko ay jagle yoo xamante ni mosu koo may kenn ci mbindeef yi ci ñi ko jëkkoon, du ko mayaat kenn ci mbindeef yi ci ñi ñëw ci ginnaaw. Ndax bokk na ci lim ko may, tas tàggatal na ko ngelaw li, comme ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan ne: fa saxarnaa lahu riiha tajri bi amrihi ruxaan xaytu asaaba. Yàlla tàggatal, wax na ni tàggatal nañ ko ngelaw li muy yób, muy dox ak moom di ko yóbbu fu mu ko soob. Fu Suleymaan bëgg rek ngelaw li mën na ko faa yóbbu. Xaytu asaaba mooy xaytu araada ci loxatul làkk bi ñuy wax xemyar. Ki ñuy wax Muhammad ibnu Ishaq ak ñeneen ci borom xam-xam histoire yi dañoo wax ne Suleymaan dafa doon benn waay boo xamante ni ku bari woon ay xare la, daanaka dawul toog, fu mu toll rek mi ngi programme ay guerre yu ñu war di guerre.
Dawul dégg mukk ci ab béréb benn buur bu ñu wax ne mi ngi ci barab sàngam ci kaw suuf, nekk ci jenn diine judul diine islaam, te du dem na guerre ak moom ba toroxal ko, not ko, dugal ko ci diine ji muy dund. Wax nañ saa bu masaan jóg bëgg a xare ji ba dajale soldaar yépp ba ñu dajaloo, moom ñu andil ko lu mel ni ab tànt. Tànt boobu ñu defal ko fi ab lal. Bu ko defee nit ñëpp ñu wër ko, ñu andi dabba yëpp ak jumtukaayu xare yëpp ñu andi ko, mu wër ko. Saa bu loolu masaan am, day daal di digal ngelaw li mu daal di riddi. Buñ dajalee ñoom ñëpp ci benn tànt, def lu mel ni tat ba dajale fa ñoom ñëpp ak jumtukaay yëpp rek, day digal ngelaw li mu ñëw ni ko yëkkat, daal di naaw ak moom ba ca béréb ba mu bëggoon a jëm, bu demee wàccee ko foofu. Loolu yi bokk na ci li ko Yàlla defaloon ci ay may, muy tàggatal ko ngelaw li ba mu ko yóbbu fu mu bëgg. Loolu yi la Alxuraan junju ni wali Suleymaana riiha xuduwuha shahrun wa rawaahuha shahr. May nanu Suleymaan ngelaw li ba am xëyam weer la daan doon ci ñay xëy di ko dox mbaa ñu koy war, am ngoon tamit weer wu ñuy xëy di ko dox mbaa ñu xëy di ko war, mbaa ñu gont di ko war la waroon. Xëyum weer lay, maanaam doxub weer lay xëye, ngontul weer la war a xëye, ndax tàggat gi ko Yàlla tàggatal ngelaw li. Ku ñu wax Ibnu Isxaaq wax na ni dañ ko nett li ni ko am na benn waay bu wàcc ci wetu dexu Dijla, dex gi ñuy wax Dijla ci booru Égypte. Dafa am benn waay bu fa wàcc fekk fa ab téere boo xam ne dañ koo bind, te ka ko bind kenn ci àndaale Suleymaan. Dafa xamut nag ka ko bind, benn muy ci jinne yi mbaa muy ci nit ñi daal, waaye àndaale Suleymaan daal ñoo bindoon mbind moom yi. Ma ngi ca bind ni nahnu nazalnaahu wa ma banaynaahu, nun dey noo fi wàcc dëkke ko, waaye tabaxunu ko woon, ab tabax la rek buñ fi fekk. Wa kaana mabniyan wajadnaahu, ab tabax la buñ fi fekk rek, te bi ñuy xëy ñi ngi xëyee dëkk ba ñuy wax Istaxr. Saa buñ xëyee Istaxr danañ gont dem fanaane Saam insha Allah. Nee na loolu yi la fekk ñu bind ko ca kayit wa. Wax nañ ne Suleymaan bu masaan war ngelaw loolu yi di dem ci ay dëkk, day digal ngelaw li ba bu àggee ci mbayum jàmbur mbaa tooli jàmbur bu mu fa yàq dara, te noonu mu ko digale noonu la ko ngelaw li di jëfandikoo. Bokk na ci may yi Yàlla mayoon Suleymaan, ki ñuy wax Muqaatil wax na ni seytaane yi dañoo ràbbaloon Suleymaan ab tappi boo xamante ni guddi na far sax, yaatoo far sax. Tappi boobu tappi bu wurus la. Daanañ ko defaral ab minbar boo xamante ne minbaru wurus lay doon ci digg tappi boobu. Bu toogee ci kaw minbar boobu 3000 see si wurus danañ ko wër ak xaalis. Bu ko defee ambiya yi toog ci seesi wurus yi, boroom xam-xam yi dul ay yonant toog ci seesi xaalis yi, nit ñi wër leen. Buñ leen wëree ba daj kap, jinne yi door a wëraat nit ñi ak seytaan yi. Bu ko defee picc yi kenn ku ci ne da ngay indi mel picc mu ci ne am na foo war a taxaw firi say laaf tiim leen ngir jant bi mën a bañ a agsi ci ñoom. Nguur gi noonu la ko Yàlla tàggatale woon. Mu wax ni ci biir mu xaskar boobu, ci biir soldaar yi ñu ànd di dox benn bis, ñu ànd di dox benn bis, Yàlla wax yu ko, te booba mi ngi war ci ngelaw li nekk ci diggante asamaan ak suuf. Yàlla ne ko dollil naa la sag nguur, ndax lépp lu waxati ci mbindeef yi rek da nga xam làkk wa mu waxee. Lépp lu waxati ak fu mu mën di waxee rek ngelaw li dana la andil loolee wax, firil la ko ba nga xam la wax ak lam wax. Bokk na ci li ko Yàlla may, xamal gum ko xamal làkku picc yi, xamal ko làkku xorondoom. Làkku picc yi mooy loolu moo wax ne ullim naa mantiqa tayri.
Benn bisit mu amasa ànd ak groupe bi ñuy dox ba àgg ci xuru xorondoom, mu dégg xorondoom muy wax ni: yaa ayyuhan namlu udxulu masakinakum laa yaxtimannakum suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun. Benn xorondoom buy wax ni: yéen xorondoom yi, dugg leen ci seeni kër bala leen a Suleymaan a moxañe, yéen ak Suleymaan ak i soldaaram, bala ñu leen a moxañe te duñu yëg sax ne moxañe nañ leen. Suleymaan dégg waxi xorondoom boobu, daal di muuñ ngir yéemu gum yéemu ci loolu ko Yàlla may, daa cay teg ni: rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Yàlla nag ma may xéewal gi nga ma xéewale ma sant la ko, xéewal gi nga ma xéewale maag sama ñaari wajur, Yàlla nag ma mën a may ma sant la ko. Waaye loolu rek ci des. Wax nañ ni benn bisit toog na ba mu jàgg am picc sab. Suleymaan ne: xam ngeen picc moom yi li mu wax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dafa wax ni: jur leen ngir dee, tabax leen ngirug ràpp. Lu ngeen mën di jur de, loolu ngeen di jur ci dee la jëm, waaye li ngeen di tabax it ci ak ràpp rek la jëm. Loolu la picc mi wax. Benn bis mu toog am lu sab, meneen picc mu sab. Suleymaan ni: ndax xam ngeen li mu wax? Ñu ne ko déedéet. Mu leen dafa wax ni: aka neexoon mbindeef yi bindeefu leen, ndax li ñu nekk ci ak mooy Yàlla. Benn bis am picc sab, mu wax ni: sab picc mi di sab, xam ngeen lu mu wax? Ñu ne ko déedéet. Mu wax ni dafa wax ni: yow doomu aadama day, ni nga diine woo rek noonu lañu lay faye, loo jëf rek moom lañ lay fay. Benn bis picc mi wax hud hud sab, te mooy Musaa Njubru, mu wax ni: xam ngeen lu picc mi waxa? Ñu ne ko déedéet. Mu ni dafa wax ni: man laa yarham laa yurham, ku dul yërëme deefu la yërëm. Meneen picc sab, mun leen: xam ngeen lu mu waxa? Ñu ne ko déedéet. Mu ni dafa wax ni: jéggalu leen Yàlla, yéen way bokkaale yi, yéen way tooñ yi. Am beneen picc mu sab. Suleymaan laaj ni: ndax xam ngeen lu mu wax? Ñu ni ko déedéet. Mu wax ni dafa wax ni lépp luy dund rek dana dee, lépp lu yeesit ci màggat la jëm. Am meneen picc mu sab. Suleymaan ndax xam ngeen li mu wax? Ñu ni ko déedéet. Mu ne dafa wax ni: def leen lu baax ndax da ngeen ko fekk ci seen kanam, lu ngeen def ci lu baax rek da des na leen ko fay. Am petax sab. Suleymaan ndax li muy wax xam ngeen ko? Ñu ne ko déedéet. Mu ne day wax ne: subhaana rabbiyal a'la mil asmaihi wa mil a ardihi. Muy day wax ne sab mooy soril naa Yàlla lépp lu yëlewut ak moom, di ko sabbaal lu fees asamaan ak lu fees suuf. Am meneen picc mu sab. Suleymaan ndax li muy wax xam ngeen ko? Ñu ne ko déedéet. Mu ne day wax ne: subhaanal hayyi allazi laa yamuutu abadan, tudd naa sellug Yàlla miy dund te du dee ba mukk. Ab baaxañ sab. Mu ne ndax xam ngeen baaxañ bi lu mu wax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dafa wax ni: yal na Yàlla rëbbu tooñkat yi. Am meneen picc mu sab. Mu ne ndax xam ngeen li mu wax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dafa wax ni luy dund rek dana dee, lépp dana alko ba mu des jëmmi Yàlla. Am muus sab. Mu ne ndax xam ngeen li muus mi wax? Ñu ni ko déedéet. Mu ne dafa wax ne tuskara ñeel na koo xam ni àdduna keppay sa itte. Ñu ne muus mi loolu lay ñu mbott ngoox. Mu ne xam ngeen li mu wax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne day wax ne subhaana rabbiyal quddus, tudd naa sellal sama borom ñi aji sellal. Loolu yi bokk na ci xibaar yiñ xibaar ci ullim naa mantiqa tayri jooji Yàlla nettali ci alxuraan, wax ne Suleymaan wax na mbooloo ma ni leen xamal nañ ma làkk picc, ba tax na lépp lu sab bu ko déggee dana leen mën a wax ni leen loolu yi nangam la ci jublu. Wax nañu Suleymaan benn bis génn na di sàkkum ndox, maanaam génn ca ëtt ba di julli ngir di baaw naan. Mbooloom nit mépp ànd ak moom, ak mbooloom jinne mépp ànd ak moom. Nee na aw xorondoom romb fa. Suleymaan dégg soo xorondoom moomu di wax ni: allahumma, yow buur bi, Ana xalqun min xalqika, man day mbindeef laa ci say mbindeef. Laa xinaa lanaa han risqika, te it uma genn doylu walis sa wërsëg. Fu ma mën a amee wërsëg rek yaa ma ko wërsëgal. Falaa tuwaaxisnaa bi sunuubi bani aadama, kon Yàlla boo nu jàppee bàkkaari doomu aadama yi ñuy bàkkaaru ba tax nga téye ndox mi. Was xinaa, Yàlla na nga nu màndal. Suleymaan, taw bi dafa tëju woon ba mu ànd ak mbooloo mi ñu dem ci julliwukaay ba di julli ngir di ñaan Yàlla mu may leen am ndox, mu dégg xorondom muy wax yoolu yi. Xorondom woo dee wax ni Yàlla, noonu day ay mbindeef lañu bokk ci say mbindeef, te it duñ am mukk wenn wërsëg wudul sa wërsëg. Kon Yàlla boo nu jàppee bàkkaari doomu aadama yi, Yàlla na nga nu màndal. Nee na bi mu waxee loolu, Suleymaan daal di wax ñi ko wër ni leen dellu leen, ndax may màndal nañ leen ci ñaanuk ñeneen ñu dul yéen. Ñaanuk xorondom woowi la Yàlla wuyu ba daal leen di sottil am ndox. Wax nañ ni Suleymaan am na wenn xorondoom woo masa yéeg ci kawam. Suleymaan jël ko sànni ko ci suuf mu rot. Xorondoom woo daal di wëlbatiku ni ko waaw, mi cong mu teng ak gi jàpp gu tar moom lan la? Xanaa xamoo ni man mi jaamu Yàlla mi ngay jaamu laa, man jaamu bu jigéen laa. Bi mu ko waxee loolu Suleymaan daal di xam. Ba mu ximuli ko ni andi leen ma xorondom wa, ñu andi xorondom wa. Suleymaan laaj ko solo xorondom wi ni ko sama der di lu woyof la, sama yaram wi lu doyadi la. Xorondom wi ni ko sama der lu woyof la, sama yaram wi lu doyadi la, nga jàpp ma sànni ma. Suleymaan daal ni ko jéggal, waaye ci sartu nga bañatee xoole àdduna xoolinu cofeel, te bañatee sóobu ci say bànneex ak ci say ree. Booy reeti it nga bañ a ree ba kekku, te sa daraja ji it nga bañ ko wanati kenn, nga bañatee won kenn daraja ji nga am. Suleymaan ni ko def naa loolu yi. Xorondom bi ni ko kon jéggal naa la. Loolu bokk na ci xibaar yi ñu andi yi dox ci diggante Suleymaan ak dabba yi nga xamante ne ñooy dox ci kaw suuf, muy diggante xorondoom yi ak yu demee na ñoom. Boroom xam-xam histoire yi ñu wax ni benn bis ni mu daan toogee ci sees bi, nga xam ne bu toogee ci sees bi muy àttee lu mat 3000 sees la ñuy teg yu wurus, fabaat yu ni toll ci xaalis, mu wër yooyee yu wurus yi ci la am biyaaw yi di toog. 3000 sees yi nga xamante ni ci xaalis lañ ko liggéeyee, boroom xam-xam yi toog ci, nit ñi door a wër boroom xam-xam yooyu kap, jinne yi door a wëraat nit ñooñu kap, njanaaw yi kenn ku ne ñëw tiim Suleymaan firisam laaf ngir di dox digganteem ak jant bi. Ci biir loolu ñu wax ni benn bis Suleymaan dafa toog xool gis yendeeru jant bi di dugg si, mu teen gis ni foofu yendeer bi jaare picc mi ñuy wax hudhud moo fi daan toog. Mu daal di wax ni maa lii laa aral hudhuda am kaana min al ghaibin, ana lan moo waral gisuma fi hudhud? Ñu wax ni tan jamono boobu mooy njiitul picc yëpp. Mu woo ko ba mu ñëw ni ko ana lu tax hudhud dikkut, ndax yaa ko yónni? Tan ma ne ko déedéet, wax dëgg xawma fu mu dem de, te yónni wu ma ko fenn it. Suleymaan daal di mer lool, daal ni la u'azzibannahu azaban shadidan, danaa ko mbugal mbugal mu tar, aw la asbahannahu, wala ma rendi ko, aw la yatiyanni bi sultaani mubin, wala mu andil ma lay wu wér. Danaa ko mbugal mbaa ma rey ko mbaa mu andil ma lay wu wér wér. Bi Suleymaan waxee loolu yi daal di woo lu ëpp ci borom xam-xam dañoo wax ni dafa woo menn picc.
Picc moomu mooy baaxañ, moom la daan yónni muy dem fi gën a kawe ci jaww ji. Am xoob la woo, te moo daan dem ba nekk diggante asamaan ak suuf, di mën a xool ci àdduna bi, di gis lépp ci ab gisam bu yaatu. Nga xam ne bu demee ba foofe muy taxaw, àdduna day mel ni ndab lum tiim ci kanamam. Bi ko Suleymaan digalee mu dem ba fa mu daan taxaw, ni ko xoolal ma Hudhud fu mu nekk ci jaww ji rek, na nga ma ko andi. Mu dem ba ca kaw ba tiim suuf si ni ku tiim ndabam, xool ndijoor ak càmmooñ, gis Hudhud mu jóge wàllu Yaman di ñibbisi. Moom xoob moom mu daal di fàq rek gàttandu ji ko ak doole, bëgg bu demee rek dal ci kawam ak doole. Ba mu demee ba jub ko, Hudhud ñaan ko ni ko: ñaan naa la ci kàttanug Yàlla mi nga xam ne moo la def nga ëpp ma doole ba lu ne nga mënal ma ko, ñaan naa la ci kàttanug Yàlla moom mi nga yërëm ma te bañ maa def lu ñaaw. Nee na bi mu ko waxee, xoob mi daal koy won gannaaw, ni ko tuskare ñeel na la, yow merloo nga buur bi tey ji, ndax xëy na di la laaj ba wax na ni dana la mbugal mbugal mu tar wala mu rend la. Daal ni ko acca nañ dem nag nga wujji, ndax mi ngi yàkkamti na la lool. Hudhud ànd ak xoob moom yi ñuy naaw jëm si ci Suleymaan. Bi ñëwee ba ak agsi ci soldaar yi, ñoom ñëpp ñu dajeek ñoom. Tan jóg ak picc yëpp ñëw daje ak Hudhud, ni ko ana foo demoon tey ji, lu la tax a yendu àll? Ni ko tax nga ba buur bi mer na ba tëkku na la. Daal koy wax li Suleymaan wax. Bi ñu ko waxee, Hudhud ni leen ndax setteewut moom yonente bi Yàlla bi, ndax amul lenn lum settee ne su ma ci jaaree moom danaa mën a mucc. Ñu ne ko aha kay, ne settee na ne bu wala bokk ni da nga koy indil lay wu wér. Hudhud daal di ànd ak ñoom, daal di dem ci Suleymaan. Biñ demee, ñu ngi ko fekk mu toog ca sees ba mu daan toog di àtte. Nee na xoob mi daal di wax yonente Yàlla Suleymaan ni ko andil naa la Hudhud, mi ngi nii. Ba Hudhud demee ba jege Suleymaan, dafa yóoral bopp bi mu jëm suuf, mu wàccee ay laafam ñuy diriku ci suuf si ngir torox lu gum torox loolu Suleymaan. Suleymaan tàllal ab loxoom mu jëm ci bopp Hudhud, daal di koy jàpp ci jubbu wi, xëcc ko mu jëm si ci moom, ni ko ana foo nekkoon, danaa la mbugal mbugal mu tar. Hudhud ni ko yow yonent bi Yàlla, fàttalikul bis bi ngay taxaw ci kanamu Yàlla, ndax ni nga ma ëppee doole noonu la ëppee doole. Bi ma waxee kàddu googu mu dis gann ci Suleymaan, mu daal di lox, daal koy jégal. Daal ni ko nag loola tax a yeex a ñëw léegi laa doon laaj, wax ko ko ci kàddu gu sedd rek. Hudhud ni ko axattu bi ma lam tuxit bihi, comme ni ko Alxuraan nettali, mooy xam naa loo xamut. Wa jituka min saba in bi naba in yaqin, andil naa la jóge ca béréb ba ñuy wax Saba, dëkk ba ñuy wax Saba, andil naa la fa xibaar bu wóor, muy inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay. Fekk naa fa jigéen mu yilif leen te am na lu ne. Jigéen ji mi ngi tudd Balxiis bintul Bashrax. Bashrax moom mooy kañ daan wax Alhazhaz. Wax nañ ni Balxiis aw turam mooy Balamatu bintu Saraxil, nattabli yooyu moo ci am: Ibnu Jadan, Ibnu al Bashrax, Ibnu al Hars, Ibnu Qays, Ibnu Sanaa, Ibnu Yashjuba, Ibnu Yaruba, Ibnu Qahtaan. Wax nañ ne bàyyu Balxiis di buur boobu yi dafa doon ab buur bu tuddoon al Bashrax, ñu di ko dàkkentale al Hazhaz. Mu doon buur bu mag, suufu si Yaman sépp moo ko moomoon. Da daan wax buur yi nga xamante ni ñoo jamonoon teeg moom te dend ak moom, bokk ak moom ay frontière, ni leen kenn ci yéen du sama nawle, ba tax na duma ci jël doomi kenn ci yéen. Jamono boobu nag wax nañ ni jinne yi daanañ gisee ak nit ñi, kiiraay li am ci seen diggante amu ci woon, ba dafa mujj denc soxna jinne su tudd Rayhaana bintu Sukri, am ca benn doom bu tudd Balama te mooy Balxiis. Waaye nag amuñ beneen doom bu dul Balxiis boobu.
Mu ne lii dëggal lii am na ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dëggal xibaar bi ñu jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu wax ni yonent bi nee na bàyyu Balxiis, kenn ci ñaari way juri Balxiis jinne la woon. Bi bàyyu Balxiis faatoo te amul doom ju góor ju ko wootu, Balxiis xeemee ma toog fi baayam toogoon donn nguur gi, sàkku ci mbooloo mi ñu jaayanteeg moom, sàkku ci ñoom ñu topp ko ndax moom mu continuer nguurug baayam. Am ci ñu ànd ak moom topp ko, waaye ña ca des lànk. Daal di tànn beneen waay boo xam ne ci encadrement yi nguur gi la bokkoon, ni ko yow yaay doon sunu buur, yow la ñuy jaayanteel. Léegi bi loolu amee, nguurug bàyyu Balxiis daal di xàjjalikoo doon ñaari kuréel, ñenn ñi topp Balxiis, ñenn ñi topp waajoojee. Balxiis kon yilif cat as cat ci suufu Saam, suufu si Yaman, waaye la ca des keneen a ko yilif. Waa jooji nga xamante ne moom lañ tànnoon def ko buur nag, mu nekk ci wetu Balxiis, ñu xëccoo nguur gi, ñu séddoo nguur gi, doxalee doxaleen wu ñaaw ca waa nguur ga, ba xotti ormay ñu bari ca nguur ga, def ci ak caay caay ci ñoom ba ñu bari ci ñoom mere ko, ba àgg nañ ci sax bëgg ko coup d'état, bëgg mu bàyyi nguur gi te wàcc, ñu tànn keneen. Waaye loola it mënaluñ ko ko ndax fekk na mu am sécurité ba dëgër ba noppi. Bi Balxiis gisee ni nit yi waajee ànduñoo ak moom ba ñu ngi wax waxi coup d'état ko, mu def ca ak yeewute, jëfandikoo ca am xel, ndax dafa yónnee ca waaja ni ko dama bëggoon mu takk ma, gaaral ko boppam man. Buur bi d'accord ca lool, daal di wax Balxiis ni ko dara taxu li teewoon ma lobat si la day, ma lobat si la day mooy yaakaaroon ni doo d'accord ci man, doo ànd, doo mën a ànd ak man. Naagu gu ma naagu woon ci ni doo d'accord ci doon sama soxna képp moo teewoon ma yónnee fi, waaye yàgg naa laa bëgg. Balxiis ni ko man de xëymee moo ne ma ku dul, xëymee moo ma ku dul yow, ndax yow mii xam naa ne sama nawle nga, mën nañoo def ku tedd nga it. Ni ko kon da ngay dajale sama encadrement gouvernement, waxtaan ak ñoom ci ne dag maa bëgg a takk, daal may labat, bu boobaa ñu fasal ma la, ma doon sa soxna. Waa ji dajale encadrement gouvernement Balxiis bépp, wax leen ko, ñu ne ko jàpp nañ ne buur bi de du nangu loolu de, Balxiis du d'accord ci ngay sëy ak moom. Waaja ni leen moom ci boppam moo sàkku ci man ma denc ko, li ma bëgg daal mooy ngeen jàppale ma ci. Ah, waa gouvernement boobu dem ci Balxiis wax ko loolu yi buur bi wax. Balxiis ni leen waaw, ndax dama bëgg doom. Ndax diir sàngama ngi nii, diir bu yàgg ngi nii may dund ci àddina te awma doom, te doom laa sopp, moo tax ma bëgg waa ji denc ma. Ñu daal di d'accord ak moom ci loolu, daal koy fas, daal koy togg, jox ko waa ji, ngi ànd ak ñu bari bi muy sëyi ci ay surgaam ak i encadrement gouvernement bi, ba kër yépp fes del. Waaye bi nga xamante ne Balxiis ñëw na ba wéet ak waa ji, muy buur boobu yi, daf ko jox sàngara mu naan ba màndi. Bi mu màndee mu dagg bopp ba moom Balxiis. Ndekete woo mbëggeel gi mu feeñal gépp ay wor la lal ca suuf, daf ko bëggoon a wor. Dafa nandal buur bi ba mu màndi, daal di ne xëndëng di nelaw, mu dagg bopp ba, daal di wëlbati ko ci guddi gi ñibbi kër. Nit ñi biñ xëyee gis buur bi mu faatu, ñu gis bopp bi ñu samp ko ca buntu kër ba, ñu xam ne ndekete sëy bi lépp kat ay war a nekkoon ci biir ak i pexe rek. Ñu daal di dajaloo ñoom ñëpp dem buntu kër Balxiis, daal di ni ko nguur gi yaa ci gën a yaay waajee, ndax sa baay moo fi doonoon buur te waaje ay mbiram teg ko woon fenn. Balxiis ni leen damaa am kersa lool ci ni mu doon jëfandikoo ak yéen, ni mu doon jëfandikoo ak yéen, ndax gis naa ni yàq gi tasaaroo na ci àddina bi daj fi kap, te loolu lépp moo ko def. Léegi nag ak fiir dal ma ci sama nguuru baay gi di yàqu, moo tax ma def lii ma def. Ñu daal di jaayanteeg moom Balxiis, mu doon buur bi léegi ak nguuram daal di mat sëkk ci suufu si Yaman soos yi, kenn nekkatu fa kuy xëccoog moom. Jële nañ ci Ibnu Maymuna Mu wax ni jële na ci Xasan Ibnu Ali, mu jële ci Abi Bakar, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo tudd Balxiis fa moom, buurub Saba boobu. Yonente bi daal di wax ni aw nit day duñu taxe mukk buñ fabee jigéen jiital ko ci seen kanam. Loolu yonente bi loolu la wax ci bañ tuddee Balxiis fa moom. Balxiis nag bi mu demee ba nga xamante ne nguur gaa ngi ci loxoom, mu daal di tabax luñ jëndee lu mag, lu rafet, loo xam ni boole na yaatu ak rëy, gudd lool ci kaw. Def ko daal pale boo xamante ne benn pale la, gisasul benn bu ni mel ci jamono yooyu. Wax nañ ne gudd na ci jaww ji lu mat 80 xasab, maanaam 40 mètre dana ko ci kaw. Loolu yi la Yàlla jubloo junj ci Alxuraan di wax ne wa ootiyat min kulli shay'in, may nañ ko lépp lu mu aajowoo ci mbirum àdduna ci nguur gi. Walaha arshun azimun, mooy am na lalub nguur bu mag bu rafet. Léegi nag Balxiis dajale ñi nga xamante ñooy encadrement yi buur yi, ñi encadre ay encadrement ci nguur gi, laaj leen sama baay yu jëkk ya lu ñu daan jaamu. Ñu ne ko Yàlla mi ci kaw asamaan lañ daan jaamu. Mun leen Yàlla moom fu mu nekk? Ñu ne ko mi ngi kaw asamaan, waaye ab xam-xamam mi ngi kaw suuf. Mun leen nan laa koy jaamoo te gisuma ko? Ni leen lu ma gisul mënuma ko jaamu, te kaw suuf gisuma fi lenn lu gën a tar leerug jant bi, kon jant bi laay def mu doon sama Yàlla, ma di ko jaamu. Daal di continuer di jaamu jant bi, saa buy fenk ñu sujjóot, saa buy soñu sujjóot, mu yóbbaale ci mbooleem nitam ñim àndal, nguuram gépp, mu digal leen ñuy jaamu jant bi. Loolu yi la picc mi jubloo junj di wax ni wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna li shamsi min dunillah, fekk naa ko moo ko nitam ñuy sujjootal jant bi bàyyi Yàlla. Bi mu waxee loolu nag, Suleymaan daal ne ko sananzur asadaqta am kunta min alkaadibin. Waaw, bi Suleymaan ne Hudhud bu ma andilul lay wu leer danaa ko rey. Picc mi ni ko nag dem naa ba Saba fekk fa jigéen joo xamante ne ña ngay jaamu jant bi bàyyi Yàlla, te dañoo waroon a jaamu Yàlla ba nga xasee bay jaamu rek, daal di koy yëngal ngir ab yonente la, bëggul kenn kuy jaamu dootu Yàlla. Suleymaan ni ko danaa xool ba xam li ngay wax dëgg la wala da ngay fen, mooy sananzur asadaqta am kunta minal kaazibin. Daal ne ko izhab bi kitaabi haza fa alqihi ilayhim, yóbbul ma sama lettre bi, boo demee nga wàcc ko fa. Summa tawalla anhum, boo demee nga wàcc ko, jox leen ko te wan leen ginnaaw, xaar tuuti déglu leen ba xam lu ñuy tontu. Daal di bind lettre ba mooy bismillahi arrahmani arrahim, allah taalu alayya wa tuuni muslimin. Ginnaaw bu mu tuddee Yàlla, lam ca teg mooy bu leen ma jéem a kawe, na ngeen ñëw jébbalu si. Wax nañ ni Suleymaan lettre bi nii ko Yàlla waxee dolliwu ci dara, ndax loolu mooy mbiri yonent yépp. Dañ daan bind mbind mu gàtt te jotal matale lañ bëgg lépp, waaye daawuñ bind lettre yu gudd. Wax nañ Suleymaan bi mu bindee lettre bi daf ko kaste, daal ci dóor tampon, muy jaaro ba mu daan sol moom lay dóor def ko ci tampon ba nga xam ne Suleymaan moo ko bind. Hudhud daal di dem di seeti Balxiis. Suuf sam nekkoon ña ngi koy wax Ma'rab ci Sanaa, digganteem ak Sanaa 3 fan a koy dox. Picc mi dem ba fekk ko ca pale ba mu nekk, te booba ñu ngi tëj bunt yëpp, te booba saa bu masaan di bëgg a tëdd dañuy tëj bunt yëpp, andil ko caabi yi mu teg ko ci ron ngegenaayam, ngegenoo ko di nelaw. Hudhud jaar ca kaw fenêtre ya fekk ko muy nelaw jaaxaan ca kaw lal ba, mu ñëw sànnil ko lettre bi ci kaw dënam. Loolu yi ku ñuy wax Qataada ak Muqaatil noonu lañ ko nettalee. Wax nañ ni picc mi mi ngi yoroon lettre bi, mi ngi ko ŋànkoon ci aw sàllam naaw ak moom. Bi mu demee ba tiim ko, wër na fa di raf-rafi, pare pare na fi lu mat waxtu, nit ñi di ko xool ba jigéen ji yëkkati boppam teen mu wàcc lettre bi mu rot ci kaw.
Loolu yi am na ñoo xam ne noonu lañ ko nettalee. Mu daal di jàng lettre bi, gis ci tampon Suleymaan, gis wax jooji, mu daal di xam ni ki yónni njanaaw li kat moo ko ëppale ak nguur, ndax bépp buur boo xamante ni ay ndawam ay njanaaw la ñuy doon di kooku buur bu mag a mag la. Daal di teppi lettre bi jàng, picc mi daal di àndu tuuti bañ leen a jege. Bi mu àndoo tuuti bañ jàng lettre bi, mu ñëwaat ba jege leen. Picc mi daal di ñëwaat ba tong ci kaw lalu Balxiis. Balxiis daal di toog dajale mbooloo mépp, jàng lettre bi ñu dégg. Ñam daan dajale mu ñuy encadrement yi mat nañ 10,002. Te wax nañ ni 10,002 yooyu kenn ku ci ne am nga 100,000 soldaar yi topp ci sa gannaaw. Te bu masaan di wax ak ñoom day am kiiraay lu dox digganteem ak ñoom, da leen di woo rek ñu daje taxaw ca gannaaw fenêtre ba rek mu wax leen lim leen di wax. Waaye mbir moo ko jaaxal ne dana leen dajale wax ak ñoom. Bu fekkee am na mbir moo ko jàqloo ba jàqloo ko, mu door a di ubbi fenêtre bi ba jàkkaarloo ak ñoom direct. Waaye bu dul loolu rek dana am kiiraay lu dox digganteem ak ñooñu. Ba mu leen woo ba ñëw ba daje ñoom ñooñu, Balxiis ni leen inni ya ulqiya ilayya kitaabun karimun, mooy man de dañ maa yónnee fii lettre bu tedd, ndax ka ko yónnee ku tedd la. Daal ni leen innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi arrahmani arrahimi allah taalu alayya wa tuuni muslimin. Mu jàngal leen lettre bi ñoom ñëpp ñu dégg. Mun leen nag yaa ayyuhal mala'u aftooni fi amri, yéen mbooloo mi nag damaa bëgg ngeen ubbi ma ci sama mbir mi, te xalaat bu ngeen ci am ngeen wax ma ko, ndax man kat maa kuntu qaati'atan amran hatta tashhadun, mooy duma def menn mbir te du da ngeen koo teewe fekke ko. Ñoom ñëpp ñu maase ni ko ñun day nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin, ñun day boroomi kàttan lañ, boroom aw ay wu tar lañ. Daat koy dellowaat mbir mi nag ne ko waaye nag wal amru ilayki fanzuri ma ta'murin, waaye nag mbir mépp a ngi ci sa loxo, loo ci digle rek danañ ko def. Bi Balxiis xoolee ba gis ni ànd nañu ak moom ci delloowaat xalaat bépp ci loxoom, joxaat nañ ko seeni bopp. Xalaat ba mu ci joxe moom mooy ni innal muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadhalika yaf'alu. Buur yi day dëkk buñ dugg danañ ko yàq, ña fa gënoon a tedd it dañ leen di def ñu gën faa torox, ndax mbir mi ñu mën koo téye bu dëgër a dëgër, ndax buñ fekkee ña fa gënoon a tedd ñu toroxal leen, kon mbir mi dina dëgër ci seen loxo. Ci loolu yi la imaam Junayd di defe woy yi ni innal muluka balaaun haysuma hallu fala yakun laka fi aknaafihim dillu. Moom Junayd di dafa wax ne buur yi day musiba lañ ak fuñ mën di wàcc, kon fexeel ba bul kerlu ci seen ron. Maza tu'ammilu min qawmin ida gadibu jaaru alayka wa in ardaytahum mallu. Ni ko lan ngay yaakaar ci nit ñoo xamante ni buñ meree jéng def la ak ndëngte, te boo leen defalee lu leen neex ngeen continuer ci, bu yàggee ñu yokkat la. Wa in madaxtahumu xaaluuka taxda'uhum wastasxaluuka kama yastasxilul kallu, kama yustasxalul kallu. Mu ni ko boo leen taggee tagg woowu ñu joxte ko ni ay war la, jàppee la ku diis comme ni nga xamante ne noonu dañuy sàkkoo diis loo aw gàngal. Moom Junayd di mu teg ci ne fastaxni billahi han abwaabihim karaman, kon na nga doyloo Yàlla bàyyi fi bunti buur yi ndax ngir tedd nga, ndax innal wuquufa ala abwaabihim dullu, ndax wax na ne taxaw ci bunti buur yi kat toroxtaane rek lay jural nit ki. Yàlla continué di nett li ca xisab Balxiis ak lam ca tontu nit ña. Dañoo wax ne daf leen a dajale andi ci ab xalaatam ne dinaa seet ba xam ak ab yonent la wala buuru àddina rek la, ndax ñun de Yàlla may nañu doole, waaye bu dee yonent la cay tane mooy ñu dem jëbbalu ji ànd ak moom, ndax kooku Yàllaa ko dëgëral. Bu fekkee buuru àddina dong la nag, Ñoo xam ne duñu mënal dara ndax suñ kàttan dana ko mande. Ni ma koy seete mooy dama koy yónnee addiya. Bu fekkee tey ne addiya yooyu, ma xam nituk àdduna la, te kon duñu mënal dara. Bu fekkee soxlawu ko nag, ma xam nituk Yàlla la, kon bu ñeboo dem topp ci ginnaaw. Loolu mooy li mu wax ni wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fa naadiratun bima yarji'ul mursalun. Danaa ko yónnee addiya nag, xool ba xam ñi ko yónni woon nan ñañ yónni woon nan la ñuy delsee. Wax nañ daf ko yónnee ay palaati wurus, palaati or, def ko ci ay wëlis yoo xam ne wëlis diwaa bi dibaaj la. Bi nga xamante ni yóbbu nañ sëf boobu ci Suleymaan, Suleymaan digle nañ ko ubbi. Bañ ko ubbee muy lool yi, mu digle ni yóbbu leen ko ca yoon wa, tasaare ko ci yoon yépp, ba buñ ñëwee fii fekk liñ yónnee woon ñu tasaaroo ci yoon wi, danañ xam ne loolu ñorunu. Buñ ñëwee la gën a rëy ci ñoom ba tax ñu di ko yanu di ko andil, bu ñëwee fekk ko mu tasaaroo ci yoon wi, danañ xam ne lii ñorunu. Kon da ngeen di fa palaati or yu ko ëpp fuuf, tasaare ko ci yoon yi ba noppi, lii mu fi yónnee woon ngeen delloo ko. Léegi Suleymaan daal di wax foofee ni ko irji, ni ko atumidduuna ni bi maalin, ndax alal ngeen mu bëgg a gere? Irji ilayhim falanatiyannahum bi junudin laa qibala lahum biha wala nuxrijannahum minha adillatan wa hum saaxirun. Alal lañ ma bëgg gere, waaye alal ji itteelu ma, ndax Yàlla may na ma lu gën li mu leen jox. Fama aataani Allahu xayrun mimma aataakum bihi bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Yàlla li ma may moo gën li mu leen may, kon delloo ko, waaye dinaa leen indil soldaar yoo xam ne duñ xam fu mu leen di bàyyi ko. Léegi ndaw li daal di wëlbatikuwaat, delluwaat ca Balxiis. Bi ndawi Balxiis delluwaatee ca Balxiis, jóge ca Suleymaan, xibaar ko li xew. Balxiis dafa giñ ni kii de du buur, giñ naa ne kii du buur, te it xam naa ne amuñ ci moom kàttan. Daal di gaaw yónnee ca Suleymaan ni ko dinaa ñëw seet si la, ànd ak ñi nga xamante ne ñooy samay encadrement. Bu ma xoolee sa mbir ak li nga nuy woo ci diina ji nga nuy woo jëme, bu ma doyee dinaa jébbalu si. Daal di digle ñu lem lal ba mu daan toog moom Balxiis, sees ba mu daan toog, ñu dugal ko ci ab néeg, di ko tëj ci ay gaal ba mat 7. Ñu tëj ko fu ruqe ci biir paleem boobu, daal di tëj bunt yëpp, daal di wax ay gardien yu nekk fa di ko garde. Mu daal di wax ña koy war a wutu ca nguur ga ni leen wattul leen ma sama bagage bopp yi ak sama seesu nguur gi nga xamante ni ci laa daan toog, na ngeen ko wattu bu baax, fexe leen ba bu ci kenn àgg, bu ko kenn gis ba bu may dellusiwaat. Daal digle benn waay bu wër ci biir nguur gi di woote, di digle ni Balxiis nee na ngeen ñëw, ndax dafa am tukki bu muy bëgg a def boo xamante ni mbooloo mépp ci lañ. Bi mbooloo mépp dajee, mu daal di jóg, ñëpp war ñu jëm ci Suleymaan. Te boobu mat nañ ñi nga xamante ne ñooy encadrement yi rek, mat nañ 10,002 ci buur Yaman, ñi nga xamante ne ñooy encadrement yi ko wër, nga xamante ne ay buur yu ndaw lañ, ay kàngam lañ. Kenn ku ci ne ànd nga ak téeméeri benn kàngam bu ci ne am nga 100,000 ci ay soldaar yoo xamante ne ay xeexkat lañ. Ibnu Abbas nag wax ne Suleymaan moomu dafa doon waaju teyu ju raglu, maanaam nga xamante ne boo ñëwee ba jàkkaar la moom rek doo ko ñemee jëkk a wax dara ngir raglu gu nekk ci moom. Bala ngaa wax ak moom daal, moom mooy kiy jëkki laaj bi. Bu tàmbaliwul wax ji rek doo ko ñemee jëkk a tàmbali ngir xëy ba gu nekkoon ci moom. Benn bis mu génn Toog ci sees bi moom Suleymaan. Daal di gis coow lu bare bari ak mbooloo, mu wax ne lii lan la? Ñu ne ko Balxiis la. Mu ni ah waa Balxiis nu mu fexe ba agsi fii? Moo ñëw ba agsi fii? Ñu ne ko waaw. Léegi Suleymaan daal di wëlbatiku gestu mbooloo mi mu jàkkaarloo doon, ni leen ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Kan ci yéen moo mën a andil sees ba mu daan toog, seesu nguuram googee dikk muy agsi?